Di net ween yaa ngi si bitti. Artiste Sénégal bu siiw bu ñëpp xam, kenn yóbbu ko si yoon. Ay ween yi génn nii, nga gis ween yi jàkkaarloog ween yi nii. Nga indi ko victime di net.
Assane, yàgg nga ci ween yi de.
Waaw, dafa maa gis ween koo xam ne te xam nga kii ween yi sax am na lu nëbb ween yi, mais kooku ween yi daa leer nañ. Nga gis ay artistes yoo xam ne ween yi ya nga gis seen ween yi fi ñu tatouage nii, def si ay kër, def lépp, nga jàkkaarloog moom, yóbbu woo si yoon. Mais kii dañ naan xamuñu ko rek, mais kii li mu sol ni yoon terewu ko nga sooy bu.
Mais moom jéggul na neen dafa juum.
Waaw, xañ na bu ne laa plainte ne da ngay tiit.
Waaw.
Mais bu doon keneen ne danaan ko yóbbu leen ko si yoon. Yoon ñi ngi seetaan son yi bu. Feene ñu organisé woon équipe bi, yoon ñoo ko couvrir.
Fan ci?
Te fee ñu ko defoon. Ay takk der ñoo wër podium bi. Ñoo defar fi yoon wi nga xam ne fi lay aw yéeg.
Ok.
Xam nañ ni kon bu ko loi bi tere woon, foofu lañ koy arrêté yóbbu ko, mais xam nañ ni loi bi terewu ko.
Ok.
Te lii mu def nii, artistes yaa ngi koy def.
Silib bu neen moom amul benn artiste bu ko fi
Non, kii deful sili bu neen.
Li nga gis du silib bu neen.
Deful sili bu neen.
Ah Assane.
Wër na Yàlla, deful sili bu neen.
Silib ak soutien la def daanaka.
Ak mbaal la def.
Waaw, mbaal Assane, mbaal kay gën a bon sax.
Non, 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 non. Sol na lu toll fii mu mbaal. Mbaal gi wàcc na ba si oom yi.
Mbaal gi lu ko nëbb?
Nga ni mbaal gi, mbaal ak mbaal la def.
Yow mbaal gi dalaa ëmp ci moom.
Waaw, gisuma cos yi. Yooyu yëpp nëbb na ko. Nëbb na it pooj yi, di tàmbalee pooj yi fii ba fii nëbb na ko. Wër na Yàlla, nëbb na ko. Fii ñu takk feer yi nii gisoo ko, nëbb na ko. Lu des.
Di nga bëgg buzz ba buzz bës la, mooy li nga xam ne moo dal artiste rappeuse bii di Frézy. Donte nag Baye Assane Mesere mu ngi essayer di ko jéem a défendre, waaye dañuy am benn angle boo xam ne si la ñuy comprendre ki nga xam ne mooy Baye Assane Mesere. Ndax Baye Assane, képp koy déglu da nga war a déglu si fond bi si li muy wax, ndax moom ay waxam dafay doon loo xam ne lu muy codé la, te dafay am chaque fois ay passe aveugle yoo xam ne moom lay Baye Assane Mesere di def. Ndax message am dina ko bëgg a jàllale, nga yaakaar ne si lii la bëgg a wax, fekk na Baye Assane mu ngi wax la sa gannaaw information bi wala événement bi am.
Mais bu ñu bëggee defar réew mi son yi bu il faut que ñu bàyyi yoon mu xool li nga xam ne loi bi da koy tere, mu di ko yoon defal boppam. Xam nga lu dul yoon, ab sénégalais comme yow ngeen bokk réew mi, yow ngay def la ngay def, moom muy def la may def, nga ni kee la muy def waru koo def, dama koy plainte.
Waaw, mais kii la muy def da koo def ci kaw.
Nga ni?
Da koo def ci kaw.
Waaw.
Waaw.
Mais waroo ko plainte.
Yow exemple, yow boo defoon yaramu neen si biir néeg.
Waaw.
Man ma def ko ci mbedd mi.
Waaw.
Yow doo am jafe-jafe. Pourtant li nga def laa def.
Ma ni.
Te li nga def laa def.
Ma ni.
Bu déggee Baye Assane Mesere mu wax ne ñii di ànd sàmm jikko yi wala ñii di Jamra waruñoo porter plainte kenn, ndaxte am na ay loi yoo xam ne moo ñu tënk ñun Sénégalais yëpp, ba nga xam ne nit ki warul def naka sudul noonu, wala warul wax naka sudul noonu, wala warul jël lu mu moom. Kon nee na képp ku def loolu, ñii nga xam ne ñooy autorités yi ñoo war a autosaisir, waaye du benn mouvement wala benn institution moo fi war a nekk di porter plainte. Loolu su koy wax, du question de dafa contre ñooñu, mais dafa am leneen lu mu bëgg a lancer, mooy que ni ñi nga xam ne ñoo fi nekk di autorités yi dañu war a mën a def seen liggéey sans kenn informer leen, sans kenn pousser leen ñu dal ci kaw keneen, ndaxte loolu mën na jur ay problème. Ndax am na ñoo xam ne tey mën nañu gis nit neexu leen rek ñu dem porter ko plainte. Mën nañ ko jàpp ci kaaw Frézy wala kaaw ñeneen ak ñeneen, waaye cas bi cas bu spécial la, mu indi ci wax ju am solo.
Kon il faut que ñu bàyyi réew ñu am Sénégal gu bees, président Diomaye, ministre.
Sénégal gu bees bi mooy bàyyi nit ñi ñu def lu bon.
Non, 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 non. Sénégal gu bees mooy ñu teg aw yoon ni Sénégal lii mooy yoon bi, lii mooy yoon, ñi ñoo yore yoon. Bu fekkee ni procureur bi toog na xam ne lii yoon da koy tere, mu saisiru jël, mais amatul son bu een Assane rek plainte ko.
Ali en.
Comme niñ def Ahmed Cissé ba génne ko réew mi. Te nee na lañ bind foofa ak lañ ko téye du benn. Loolu nag moom fa war a jóg. Nit di def dara nga daal koy plainte. Nit def ma ne yoon, bu fekkee yoon seen liggéey yi ñuy woote mën nañ ko, kër jërut kenn di plainte kenn. Kenn wërta plainte kenn si réew mi. Xanaa nga man ma tooñ la yow son bu nga plainte Assane, waaye société bi ma nekk Sénégal def lu ma wërta def, kenn warumaa plainte. Yoon moo war a def liggéeyam ci man.
Kon ay alerte warut a am.
Ay alerte warut a am foofu. Koo xamante ni si podium la.
Assane, ay alerte warut a am.
Waaye yow, ñoom ñoo ko yoroon, ñoom ñoo yoroon sécurité ndaw si.
Mais procureur daa mën a gis lépp.
Mais procureur mënut a gis lépp. RTS télé nationale la. Ba nii boo demee fekk fa vidéo ba, bu fekkoon jaaduwul dañuy dindi vidéo ba. Ba léegi nii vidéo baa nga fa.
Waaw, mais
Waaye nag man Assane Mesere teguñu ma fi pour ma xool Sandiogou ni waxee ma ne neexu ma dem pelante ko. Xool kee nam solo ma ne.
Ñi noonu lañ def.
Waaw.
Noonu lañ def.
Dañ koy def Sénégal.
Kan lañ ko fi defagoon?
Ñëpp.
Ñëpp ñan?
Nga ni bari na.
Comme kan?
Comme Ahmed Cissé.
Bàyyil turu woowu.
Non, non, du ma ko bàyyi, dama lay leeral.
Loolu bokkul ak li ñuy wax.
Non, non, ñoo bokk.
C'est-à-dire non, non, dañ fay ne ndaw su simmee ko def yaramu neen.
Waaw.
Waaw, léegi nga ni dañ koo een rek dugal kon kooku dañ koo een.
Non, dama ne la kenn waru ko pelante, dañoo war na bàyyi yoon def liggéeyam. Bu fekkee yoon xam na ni kii li mu sol waru ko sol, ñu ne diw kat da doon def concert, mais laataa concert bay àgg yoon arrêté na ko. Ñu ne lan moo tax yoon arrêté ko? Ñu ne lam solo baaxut, kon kenn dutu ko sol. Mais li fi ak nit ñaa ngi pelante, dañuy gën di sol. Dara nekku ci.
Dara newu ci.
Waaw.
Léegi yow boo génnee sol ko.
Non, man sama kii ma ko mayut, sama ngor.
Ah waa, léegi kon ñoom amuñu ngor kon.
Non, non, ñoom la concerné. Mais man sama ngor, sama dignité, sama personnalité ak sama culture.
Waaw.
Mayuma may sol yenn yi.
Waaw.
Sama culture.
Mais ñoom seen culture may na leen.
Mais moom culture am may na ko moom mu sollee. Waaye loi bi terewu ko.
Yéen a bokk culture bi.
Non, non, waaye loi bi terewu ko.
Ok.
Xam nga am na ñoo xamante ni loi bi da koy tere, nga ni ah lii de bëgg naa ko def, waaye loi bi da koy tere. Xam nga am na ñoo xamante tey ji bëgg nañoo tox yàmbaa, mais loi bi da koy tere. Ah loolu laa wax, dama ne dañoo war a xam lu loi bi tere. Kuy tux yàmbaa nga xam ne kii day tux yàmbaa, nga dem pelante ko. Man tey ji doon na ma neex ñu ne Jamra pelante na diw, ñu ne lu mu doon, muy daa agressé, daa jam nit, daa def nangam, daa def nangam. Waaye sol ak col kenn warutu see pelante kenn, ay wax kenn warutu see pelante kenn, jëf kenn warutu see pelante kenn. Dañoo war a bàyyi yoon mu def liggéeyam.
Baye Assane nag yokkaat si leneen, muy que ni ñii nga xam ne ñooy summeeku di jigéen ñi, seen sol yi ñuy wax ne dafa indécente, ay mœurs la, dafa yàq société bi. Moom tamit mu teg ne warul yem dong si jigéen ñi, waaye góor ñi tamit dañ leen si war a wax, ndax am na góor ñoo xam ne li ñuy sol tamit lu sexy la te baaxul si société bi, wala am góor ñoo xam ne ñu ngi pervertir jeunesse bi si affaire homosexualité, wala di pervertir jigéen ñi, di leen senseloo ñoom ñuy bëgg li nga xam ne mooy sexe, ndax ci seen awra li ñuy sol, seen awra yëpp dafay ne dàng si biti. Loolu nag war na am taxaw seetlu, war na am tamit ànd sàmm jikko yi. Bu dee tamit ñoom li ñuy def, ñun ñëpp comprendre nañ ne lu baax la, xam nañ ne lu baax la, ndax ab société dafay am ñu fi nekk di def ay orientation. Kon loolu ñun dañ leen si féliciter, di leen encourager, ndax liggéey bu metti la. Waaye nag seen liggéey dafa war a am tamit organisation, ndax mouvement yu bari yi du def lenn lu dul tuutal leen wala mu wàññi seen doole. Ndax bu fekkee ne ku nekk dafa yor benn mouvement si côtéem di xëccoo, loolu du leen yokk doole. Waaye da ngeen war a cumuler li nga xam ne mooy seen doole, bu ko defee société bi yëpp àndandoo accompagner leen. Te ngeen di bañ di tomber si piège yi, ba ku jóg rek ngeen boole ko Jamra wala ngeen boole ko ànd sàmm jikko yi. Ndax yooyu mouvement dafa war a am ñoo xam ne ñoo si war a dugg, waaye du n'importe qui. Parfois nga dégg Pawlish Mbaye dugg na fa, suba Ouzin Keita dugg na fa, gannaaw suba nga dégg ne kii nga xam ne mooy Feuz Galsen dugg na fa. Est-ce que ñooñu ñëpp am nañ fa place? Est-ce que seen jikko pare na pour ñu war a mën a dugg foofu? Ndax mën na ñëw ne jënd nañ carte membre, suba ñu de gën a defaat loo xam ne lu pire la. Kon moo tax Assane Missiré, dañ lay féliciter si courage bi nga am bay wax, donte nag ku naqaree dégg nga, ndaxte da nga doon beneen Sénégal boo da nga doon benn nit boo xam ne da ngay représenter beneen sénégalais bi parfois si plateau bi. Ndax dafa am sénégalais boo xam ne dafay dégg tell rek ne damm na, am sénégalais boo xam ne du xam sax li muy wax, ñëw rek bëgg a joxe information, wala mu ñëw rek bëgg a commentaire si information yi. Moo tax yow nag yaa ngi wone ne Sénégal du question de benn Sanjoogu boo xam ne si classe intellectuelle bi la bokk ak benn saa ak benn soin bi boo xam ne si classe intellectuelle moyen bi la bokk, waaye am na beneen sénégalais boo xam ne kooku dafay tëdd nelaw, xamul dara, tell lay dégg rek ne damm na. Waaye teewul yaa ngi indi ay enseignement yoo xam ne yu rafet la. Moo tax képp ku lay déglu nay déglu la nekk sa gannaaw, ndax pour mu dégg la da nga comprendre, ndax passe aveugle li ngay def dafa jafee gis.
Bët bu set nit ñi mbër yaa nga ne def ay yaramu neen, mbër yi ngemb dong la ñuy def wala kuusu, kenn yóbbu leen si yoon.
Loolu yaramu neen la.
Mbër yi waaw, ngemb dong la ñuy def di. Kii lim sol nii ak li mbër yi sol lu tane?
Ah Assane, kii nag boo li muy sol bokkul ak li mbëri sol nag.
Lu tane?
Bokkuñu laa wax.
Waaw, damay laaj lu tane. Nee ma lan moo gën?
Mais dama ni bokkuñu.
Waaw, lan moo gën?
Waaw, mais góor ak jigéen bokkuñu.
Waaw, luy góor ak jigéen yaa ma defoon yaramu neen, man la mbër yaa ngi def yaramu neen.
Assane, jigéen du sol lii.
Dañ Lu ñuy def?
Non, mbëri defuñu yaramu neen.
Hélas, mbër yi defuñu yaramu neen.
Yow wax
Yow mbër yi summeeku ñu wax ñu ni seen liggéey la, nangul leen ko. Kii def liggéeyam, kii buñ ko yóbboo si yoon war nañoo yóbbu mbër yi si yoon.
Mbëri def yaramu neen.
Waaw.
Ku nekkul joueur dëgg wala nga nekk koo xam ne ku instruit dëgg nga, non, doo mën a déglu Baye Assane Missiré, ndax li muy wax dana ko teg ci tempo, dana ko teg ci temps. Moo tax dañ lay féliciter si ni ngay xam ne yaa ngi koy doxalee, ndaxte bi ngay wax, wax nga ne ñii nga xam ne ñooy jigéen ñi War nañu am lu leen protéger. Waaye tamit par rapport ak góor ñi tamit, li nga xam ne ñu ngi koy def ci société bi, ñooñu tamit ana lan mooy li leen war a tënk ba nga xamee ne ñoom buñ solee lu sexy wala loo xam ne dafa yàq société bi, kan moo war a taxaw wax ci loolu? Ndaxte yemul ci artiste kese. Li ñuy wax dañ ko war a def, wax ci agression yi nga xam ne am na fi, ci nga xam ne ñooy sàcc, ci ñi nga xam ne ñooy violer, ci ñi nga xam ne ñooy détourner bien public yi. Yooyu yëpp Ànd Sàmm Jikko Yi daf ci war a wax, yooyu yëpp Jamra daf ci war a wax. Waaye waruñu yem kese ci artistes yi, ndax loolu ci yàggee dañuy jàpp ne acharnement la, te acharnement baaxul ci nit. Ndax gis nañ ne kat lu ci bari Jamra ay artistes kese lay épinglé, ñoom lay joxoñ baaraamu tuuma. Waaye nag li ñu bëgg, dañoo bëgg ngeen koy àggale fépp ci classe yëpp, dem ci agresseurs yi, dem ci mbër yi, dem ci ba ci biir ustaas yi sax ngeen siy wax tamit. Ndax ci daara yi aussi war ngeen siy wax, daara yi nga xam ne am teguwuñ ci kaw norme yi. Kon nag dañuy féliciter ki nga xam ne mooy Baye Assane Mesere, di leen wax ne ngeen bàyyi xel ci moom, le meilleur chroniqueur, ak ni nga xamee ne noonu lay analyser am. Ndax ay analyse am du ci forme bi dong ngay yem pour comprendre ko, waaye foog nga dem ba ci fond bi di ko déglu, te boo ko dul déglu carrément ay waxam dina la rëcc. Kon nag seen xibaar TV la, continuer leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi.
Te yow ki nga fi indiwoon victime net, ween yi dañuy la cax nga gis ween yi te kenn pelante wu ko. Kon nag il faut que bu ñu bëggee defar réew mi sama
Yow lii boo amoon mbokk mu ko sol nii ngay da nga naan ko dara néew ci.
Man mbokk mu ko sol, damaa mun mbokk mu doon artiste, mais bu dee artiste la.
Waaw, dama ne boo amoon ko sol da nga naan dara néew ci. Ko
Non, bu fekkoon ne artiste la laa wax. Ma xam ne artiste laaj na ko lii mu def ko, damay xam ne artiste la.
Ah bon?
Waaw.
Ok, dëkk bi nar naa yàqu, Assane kon.
Déedéet, yoon kon yoon mënuñoo def seen liggéey, na yoon def liggéeyam.
Mais Yoon mënta nekk fépp.
dafa hélas.
Xanaa Xanaa xam ne état mooy nit ñi.
na jéem a nekk fépp. Ma ni na jéem a nekk fépp. Waaw, bu fekkoon lu kenn busut la, waaye lii Sénégal gépp ko gis, kon jurut pelante. Nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam, nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam. Joxe hélas.
Kon yow boo nekkoon ci koñ gis fa yu mel noonu am wala.
Ab koñ nga wax.
Ab insécurité.
Ab koñ nga wax.
Kon doo woo yoon.
Non, bu ma neexee woo yoon, ab koñ nga wax.
Ok.
Mais koo xam ne si penc mi la nekk sol dara, ma ne kii di lim sol nii lii garaaw naa, xaaral ma pelante ko. Man loolu laa du def laa wax.
D'accord.
Te ku ko pelanteeti dinaa contre pelante bi, contre pelante, dugal pelante.
Kon kay dugalal, Ànd Sàmm Jikko Yi dugal nañ.
Waaw, xaaral ba ma noppi xool ba xam, ba ma dégganteeg ñoom ba xam.
Ñoom ñan?
Ñu ko pelante. Ah, wala ma dégg na dama ndaw si wow.
Ndaw si wala.
Waaw.
Ndaw si jéggalu na di neen dafa juum.
Waaw, bu ma neexee ma ne ko ma waxtaan moom ne ko bu la neexee neel juum ma.
Yow fi mu ne Assane ci comédie bu metti nga nekk nag. Fii du place comédie de Assane.
Joxal hélas, ma neexee joxal hélas daa yàgg.